Waa ba tey rek, comme niñ leen koy waxee rek, ngeen ànd ci ak waa Tawfekh TV. Ñu ngi toog ak ki nga xamante ni si moom mooy Ahmed, mu nekk vendeur de tissu. Ahmed, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, soxna si.
Ñu ñëwoon fi nga xamante ni tey moom mooy marché central, ñu fekk la fi ngay jaay tissu. Ahmed, njaay mi noo koy dundee?
Njaay mi de lu dul wanteer rek, jaay lu yomb rek. Fi mooy mbaaru Sëñ Fallou Mbacke. Ku bëgg lu yomb biir Kees fii nga ñëw ak lu wër Kees. Ba Dakar gi ñëw fi di jënd si ñun, ndax ñoo fi jaay lu yomb biir Kees. Ku bëgg lu rafet daal, ñëwal si mbaaru Sëñ Fallou, soo ñëwee di nga ko am, incha Allah rabbi.
Ñu gis ne ren jii nii ak daaw tamit, li nga xamante ni si moom mooy coronavirus bi def fi daal di fi yàq lu baree bari. Ñu seetlu ne tabaski daaw ak tabaski ren dafa am benn différence. Daaw ak ren, ban moo la gën a arrangé yow?
Non, ren moom mooy gën a arrangé foofu. Ren moom dëgg fa Yàlla moo dàq daaw, ndax daaw tëb corona bee sonal ñëpp, mais ren moom macha Allah nit ñaa ngi seen yite. Sant Yàlla, sant Sëñ Fallou bu baax, borom mbaar mi.
Instant bii nii ñu gis ne li nga xamante ni si moom mooy tabaski bi mu ngi jub si, wante tamit nawet bi tamit dafa jege si. Est-ce que ak seen bagage yi nii ak taw bi jot a am fan yi yàqu ci dara?
Non, loolu moom par lépp lañ programmé, lépp lañ programmé. Ni ñu programmé bagage bu yomb bi pour ñëpp solo, noonu la ñu programmé suñu bagage ba dara du yàqu, incha Allah rabbi. Loolu benn point la.
Tissu yi ngeen di jaay yëpp, est-ce que yëpp ñoo nekk benn tissu, comme tey jii nii nga xamante ni si li fi nekk lépp benn tissu la, wala dafa am ay différents tissus? Ak tamit li nga xamante ni si moom mooy prix yi, ndax yëpp ñoo yem prix wala tissu bu ci nekk ak prix?
Déedéet, bëri na façon tissu, bëri na qualité yu ñuy jaay fi. Mbasa yi même qualité la, bëri na qualité. Voile yi bëri na qualité, tissu yi bëri na qualité, brodé yi bëri na qualité.
Mën nañoo gis li nga xamante ni si moom mooy voile yi ak brodé yi nga wax ak bazin yi nga wax.
Waaw, mbaale yi ni nga sa ginnaaw, borom mbasa yi riche yaa ngi ne yi ñuy jaay 6000 francs si place yi, moo ko jaay 3000. Mbasa bi lañuy jaay 3000, moo ko jaay 2000. Tissu yi lañuy jaay 6000, moo ko jaay 3500. Mbase brodé moo génne bees ba waa fu nekk lay jógee, waa Dakar dañuy ñëw fi di ko jënd si, ndax li ñu koy jaay moo yomb. Mètre 10 000 lay jar si magasin yi, ñu ko jaay 3500. Ñun dañuy may fii moom, fii mooy daara ji, xewal gi daal mu ngi fii, waaw.
Ñu gis ne tamit takk der yi dañ fiy faral di ñëw bu baax a baax. Est-ce que yéen amoo leen ay difficulté ak ñoom?
Waaw, par instant nag, par instant moom day metti, mais ñu ne ñoom benn lañ rek, ndax dañuy liggéey, ñuy liggéey rek, muy waxtaan moom mooy indi jubóo bi, incha Allah.
Lan ngay wax ñi nga xamante ni si ñoo toog di la seetaan?
Li may wax daal mooy ñun fu nekk la ñuy nekk, ndax fu nekk la ñuy dem, nekkuñu Kees donc, ñu ngi fépp, ñoo ngi Mbuur, ñoo ngi Njaareem, ñoo ngi Dakar, ñoo ngi Tëngéej, ñoo ngi fépp. Place Sëñ Fall moom daa wërale, waaw, fu nekk la ñuy dem daal, en tout cas ñoo ngi fépp.
Kon daal bu ñu déggee bu baax, tabaski bi moom macha Allah dafa laa dawme seen côté.
Moom kay macha Allah, korte gi neex na, tabaski gi neex na. Moom kay dañuy commencé korte ga ba tabaski gi, ñoo waa Kees moom ñoo leen defal xéwal. Li ñu am nii moom Kees moom bu fi ñëwee moom lañ ko am moom, dëgg fi Yàlla, mais Kees moom mos am wanteer bu mel nii moom.
Tabaski bi macha Allah ren dafa commencé ala dawme, ñoom ñëpp ñu ngi ciy gis seen bopp. Waaye balaa ñoo tàggatoo, lan ngay wax waa Tawfekh TV?
Waa Tawfekh TV moom suñu mbokk taalibe leen, li ñu yéene suñu bopp rek la leen yéene. Télé yi ngay dégg fi yëpp, suñu sañoon dañuy dem ba li ngeen def nii da ngeen dem sa kanam sax.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Sa kanam kanam, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup Ahmed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Waaye noonu la ñuy def rek, daal di demaat xool keneen koo xamante ni tamit mu ngi ci biir marché bi. Ahmed, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.